Mapan FM 98.
Lii su ma ko déggee, sama xel dafay dem ca Salif Kane foofu ca Batavia. Fàttali ñu tamit ki nga xam ne moom moo di Yaya Camara, 066 98 81 78, papam foofu ca Ngonje, maa ngi lay siyaar doomu ndey. Fàttewuma tamit ki nga xam ne moom moo di Basir foofu ca lycée Delta. Fàtte ñu tamit ki nga xam ne moom moo di Jibril. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu foofu ca Angondié. 066 98 81 78 ngeen di def, ma jàkkaarloog yéen laataa may dem. Léegi ma ne fes ni messan te bëgguma dem bale. Voilà, ba ma dellu si waat ak ki nga xam ne moom moo di Ibrahima, ñu waxtaanee tuuti rek ci jeunes sénégalais yi nga xam ne ñu ngi def li ñuy wax lan mbëkk mi. Gars yi di jaar ci ndox bi dem, ñii di jaar yoonu suuf, am ñi si ñàkk seen bakken, am si ñoo xam ne Yàlla day def ñu dem réussir. Yow nan nga jàngatee mbir boobu? Bëri na jeunesse bi nga xam ne jamono bi Sénégal daanaka kenn desatu fa, koy waxal sax WhatsApp mu ne la damaa bëgg a dem.
Non, si, loolu am na quoi. Koy waxal def naan la dama bëgg a dem, ku fa toog it aussi. Même buy am suturaam foofu it du gis loolu quoi, dem rek lay gis parce que yaakaar na ne tukki daal si la lépp nekk. Pas que demeewul noonu quoi.
Waaw.
Waaw, ñuy mbëkk nag, dugg si mbëkk mi, yoonu suuf yi, peut-être dañu xamagul quoi, mais c'est rare nga gis ku ko def première fois retourner deuxième fois nga jaaraat si quoi, bëriwul.
Man daal ñam naa ko mu neex ba naa ko amul fenn, kon ku ko ñam ku nekk dootoo ko dolli.
Ko dolli quoi, wala ñi koy dolli bëriwul.
Parce que da ngay xam li ci nekk.
Parce que da ngay xam lu si nekk, mais au début doo xam lu si nekk quoi. Daf naa ne demal fële rek dugg gaal nga yaakaar noonu lay demee.
Waaw.
Pas que c'est pas comme ça quoi, wala ñu ne la demal fële jaar fii dugg oto dem fii. Fekk demeewul noonu quoi.
Demeewul.
En tout cas ñu bëri ñu siy dugg ñàkk xam moo leen si fekk quoi.
Waaw, ci benn côté yaakaaroon ni ñi nga xam ne ñoo jot a dem ba yegg ñooy pousse ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ba ñuy dugg si yenn yi. Parce que bu fekkee ne man nekk naa fi tey di wax ak sama xarit boo xam ne mu ngi toog Sénégal di ko wax ne waaw defal nii, man nii laa def, boo defee li nga def, Yàlla def moom yoonam ak sama yoon du benn, moom mun na fa jaar échec. Xam nga, donc ñun ñi nga xam ne tamit ñu ngi en extérieur, dafa am nu ñu war a mën a waxtaanee ak ñiy bëgg ñëw. Ndax man bu may conseil jeunes yi tey, ku bëgg tukki, lu ma lay wax mooy jaaral fa yoon légal bi nekk, nga jaar ci kaw fexe am sa visa, nga ñëw nga dem si réew bi, bu ñu la mayee sa visa nga dem si réew bi nga bëgg a dem. Ndax gis nañ léegi affaire de reyante yi dafa bëri si yoon bi, léegi nit ñi jaay nit sax dañ koy def ngir alal. Donc looloo tax ma posé la question boobu. Waaye man li ma ciy jox conseil jeune bi mooy jeunesse bi mooy que ku bëgg a dem jaaral si yoon légal mooy sa avantage.
Voilà, loolu mooy réalité bi quoi. Voilà, yoon bu légal daal yaakaar naa dara gënu ko si, mais ñun la plupart aussi am na ñuy influencer nit ñi pour ñu jël yoonu suuf wala ñu jaar si mbëkk mi quoi.
Mais dama yaakaar ne loolu waroo conseiller sa xarit wala sa rakk quoi.
Sa rakk, ouais.
Parce que nekk na loo xam ne risque dëgg mi ngi si quoi. Même boo génnee sax, boo si muccee mu yomb si yow. Am na si ñun jafe ñoo xam ne tey boo leen tegaloon ay millions ne leen jaaraat leen si, duñ si jaar.
Mel na ni dafay mel ni da nga ko ne demal, mun nga ci dee, mun nga ci.
Mën nga si mucc quoi.
Te loolu kenn du ko conseillé doomu ndey.
Kenn du conseillé doom nit.
D'accord, loolu yow ci kaw loolu yow yaa ngi dem ak a dikk. Yow boo delloo sa ak sa morom yi nga xam ne ñoom nga daan fowandoo, am si ñoo xam ne bëgg nañ dem, demuñu, ñu ngi foofu ba léegi, ñu ngi lay gis ngay dem ak a ñëw. Est-ce que amul benn jalousie boo gis ne ci entre sa gars yi nga daan àndal wala si waa koñ bi? Est-ce que amul benn jalousie boo xam ne yaa ngi koy remarqué sa copain yi?
Non, parce que man su ma demee Sénégal, li may génn bëriwul quoi, pas trop quand même. Mais damay fréquenter nit ñi souvent, ñu toog waxtaan. Souvent am na ñu may wax dañoo bëgg a jaar fii, dem fii, dem fii.
Appel entrant de plus 2 4 7 4.
Mais li ma leen di wax tout le temps mooy que foofu bu leen fi jaar quoi. Parce que man xam naa ne xam naa lu si nekk, parce que ma ne la bi dee si kaw yoon bu légal ñam naa ko, ñamati ko. Bi dee mbëkk it ñam naa ko. Bi dee yoonu suuf it ñam naa ko. En tout cas du ma la wax carrément bu ko def, mais dinaa la si wax conséquences yi si nekk quoi. Parce que Sénégal koo wax bul def lii rek te nga def ko rek.
Day yaakaar ne da nga ko yéenewul.
Quoi.
Day waaw.
Day yaakaar ne da nga ko yéenewul quoi. Pas que demeewul noonu.
Non, xam nga loolu moo ci compliqué, ndax nit ki da nga koy wax li nga xam ne moo danger ci biir, moom mu jàppee ko beneen sens.
Voilà, loolu la, parce que la plupart souvent damay wax ak nit mu ne ma man dama bëgg a dem fi, ma ne ko fi ma jaar de, su ma soo fi jaaroon wala su ma la tegaloon cassette, yaakaar naa même trois briques mën naa la koo tegal, doo nangu jaar fi ma jaar quoi.
Waaw, te ñoom li ci gën a kii, su ko waxee dañ lay naan yow fa nga jaar, pourquoi bëggoo man ma jaar fa?
Voilà, ñoom loolu la ñuy wax quoi. Mais bu ñu waxee man leen, rawatina moment bi nga xam ne dama jaar si kaw ay yoon yoon ñëw jaar suuf quoi, kon xam naa li si nekk. Mais xam nga souvent aussi Sénégal duñ comprendre quoi, dañuy jàpp ne da nga soxor.
Dëgg la, d'accord, merci. Ñu dellu si waat ci kanam. Alors en attendant ñu dem ci musical te ñëw.
Ana jikko yu baax yi, jëf yu rafet yi, xel yu sell yi maam sampe woon réew mi, ñaan yu bari yi, ñaan yu barkeel yi, ñaan.
Alors lii dama koy jël jox la ko ndax cinquième underground nga laay, waaye bii du cinquième. Cinquième dinaa la ko jox dimanche prochain. Ah, ndax xool naa gauche, xool droite, gis naa ne daal raxas nañ fi ba mu set wicc. Lii mooy sa ndënd, jëlal ko. Est-ce que sa artiste d'abord koo tàmm déglu la, ki mooy kan?
Non, maîtriser wu.
Matador.
Matador.
Jaajëf, ñu dem.
Maam ak baay, ana li daan doonante suñuy loxo la lépp yàqoo, laata ñu ci jot lañ ko weccoo. Réewu jàmm démb, tey réewu jàmmaarloo, xel yi fàtt, xol yi feebar, yi nga naay dimbale ko Sénégalais ni yow faat ko, bakkan yi rot ñu wàññeeku wàññi ko bopp ko deret ci suñu kaw, naqar tiis la ñu yeewoo, rongoñ yi rogolaat ku ñuy dawloo teeru.
Vous faites le 066 98 81 78, ngeen jàkkaarloog seen émission Namm Sama Réew. Laata may tàggatoo, gannaaw ko namm namm na la nag, man mi leen raw maa bàyyi lépp ñëw daal di jàkkaarloog yéen, fas leen wéttali, teg ci di leen fàttali li nga xam ne namm ngeen ko ci ay at fii ci tableau Mapane FM la fees del. Da ngeen di def na ngeen daan def rek laata may dem. Ah gars yi, ziar naa képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu fii ci Mapane FM, di kontaan aussi ci ki nga xam ne moom di Ismaïla foofu ca Petit Paris. Fàttewuñu Babacar Sow, doomu ndey, yaa ngi ci biir.
Suñu kaw.